Cheikh Ibra la ilaha illallah.
Yegg si leen ak jàmm fii ci ndigaltv.com. Yéen a ngi ci biir di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Ndigal tv.com di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Serigne Cheikh Ndigal Fall ci doxiinu Baye Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara, weeru koor ak joxe ndogu Baye Fall, di leen wan cantake màggal ak ay sikkaru Samfal. Ndigal tv.com, dara duutu leen ump ci doxiinu Baye Fall. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.
Billahi mina seytaana rajim. Bisimilah rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, comme ni ñu ko waxee woon rek, ñoo ngi fii ba tey ci Médina Syll. Yàlla suñu borom dogal na agsi nañ nag fii ci kër Serigne Mbaye Syll. Bi ñëwee nag fekk mu toog ak taalibe yi ak wëlëree am di jàmm yi. Xam naa dana yëkkati sunu kàddu jox ko Serigne Baye Serigne Bey, moom mi nga xamante ne moom la Serigne jox kàddoom, mu wax nu ci bis bi ay kàddu rek, ñu jéem a tëje foofu ba ci kanam ba dem cérémonie ba incha allahu taala.
Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, kenn ku ne si turam ak santam, di leen baal xaq, di leen baalu xaq, di ñaan sunu borom bi subhaanahu wa taala mu jégal ñu suñuy bakkaar, di ñaanal bu baax Sëriñ Muntaqa Basiiru, sunu borom yàggal ko fi ak mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp. Waaye di ñaanal bu baax sunu bunt ci Sëriñ Tuubaa muy Sëriñ Ousmane Sylla, sunu borom yàggal ko fi ak mboolem njabootuk Sëriñ Mirina Sylla gépp. Di siyaare baax, di wax ci turu sunu jëwriñ muy Sëriñ Mbay Sylla, moom Alxaaji Sëriñ Touré Sylla, feggoo ak Sëriñ Mayib Sylla di léppam. Sëriñ bi nag jox ñu kàddoom, ñu war a wax ci bis bi ak nu mu koy dundale. Fii nag mooy kër Alxaaji Sëriñ Touré Sylla, moom mi toog moo di xalifaam di Sëriñ Mbay Sylla. Bis bi it comme ni ñu ko daan dundale rek ak ni ko kër yëpp di dundale, muy jàng ak bernde ak teeru gan ñi ak di leen teral. Loolu rek moom mooy bis bi. Yàlla dogal na it bi nu xëyee togg nañ ay ndekki, bi añ jotee ñu def ay bernde. Kin koy defal muy Serigne Mirina, muy Serigne Massamba Xarit Sylla. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na mag ñi ko taxawaloon ba demoon Serigne Abdou Khoudoss Mbacké, lam leen waxoon mooy Serigne Mirina de ko yoyoo bis la, yëkkateel alalam njëkk ko cee dugal. Alalam jooju ba léegi ak njabootam ñi ngi koy def. Kon ñu leen xamal ne bis bi moom sant Serigne Mirina rek la. Waaw, sëñ Mirina nag maanaam ni ñu ko waxee woon, ab jàngale ak katu alxuraan la woon, ko bëggoon Serigne Touba la. Loolee ak njabootam moom la ñu dundal ba léegi. Waaye ñu ngi leen di xamal daal ne bérébu ñaanukaay la, bérébu muccukaay la. Bi fii nag att bii moo nekkoon atub Serigne Mirina. Guy gii ngeen gis, sëñ Fallou ñëw na fi ci ni ko bàyyi Serigne nettalee, wax na wër na ko ñetti yoon. Guy gii ngeen gis, Serigne Fallou ñëw na fi ba wër ko ñetti yoon. Baye Serigne ni mu ko nettalee wax ne mbubb mu baxala soloon bi mu fiy ñëw, wër ko ñetti yoon, daal di wax ne barab bu ñu taamu bu neexee dëkkee ngi nii. Yàlla dogal nag mu dem a dem ba 47 at yoo xam ne wuutu na ko Serigne Mirina, yoo xam ne it lu baree bari def na ko fi, lu mel ni jumaa ji ci ak ayam la amee, ak ndox mi nga xam ne robinet yi, ndax sa teen ba la daan roote ji. Waaye loolu lépp suñu borom dimbali na ko ba mu amee ci ak ayam. Yàlla dogal ne tund wépp it jublu woon ko. Moom daal jëmm la woon joo xam ne moom jëmm ju jubóog suñu borom la. Kon daal sëriñ bii nga xam ne nag mooy Sëriñ Mbay Syll mi nga xam ne moo ko wutu ak i rakkam, di ñaan ñu yàgg fi loolu te wér. Di nga xam ne na ko way juróom bu daan dundee noonu la koy dundale ba tey, muy fonk taalibe yi, du toog ci kaw mukk nag, saa buñ ko lalee ab lal ci suuf lay toog, na way juróom bu daan def. Kon daal ñu ngi sàkku ci mbooloo mi yëpp ñu ñaanal ñu ko ba suñu borom yàggal ko fi moo ki rakkam. Di wax ne bés bi nag ñu ngi ciy sàkku ndimbalu suñu borom bu baax a baax, ñun ñu di taalibe, ba bu ñëwatee sëriñ bi bu mu ci def benn dërëmam, Yàlla nañ ko suñu borom fayal mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen Ndigal TV, di wax ne Yàlla na ngeen fi daje aminu suñu borom ci li ngeen di sàkku, lépp lu ngeen fi ñaan Yàlla neen ko suñu borom may. Rajo bi ak télé bi Yàlla na dem ba suñu borom di ko dégg, ba mbooloo mi di ko dégg fépp nag. Te itam suñu borom mi nga xam ne mooy maye te lam yor du jeex, Yàlla na leen ci tibbal. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di jéggulu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf mbokki taalibe yi, noo ko déggandoo. Xam naa sëñ Assane, kon dañuy waajal cérémonie officielle bi incha allahu taala. Fii nag lañ nekk, ñoo ngi nii ci Médina Sylla. Lii daal mooy bis bi nga xamante ni moom la ñuy dundalale sëñ Mirina. Lii daal mooy li nga xamante moom la ñuy def: jàng alxuraan, salaatu ala nabi, shikar, bernde. Lii daal mooy li nga xamante ni moo am ci yoonu murit, teyit moo xew fii. Loolu rek lañ fiy def. Kon jërë ngeen jëfoo, salaam. Seytaane rajim.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulullah sayyidina wa maulana Muhammadin Ibnu Abdullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xam ngeen ni leen ko waxe woon, ñoo ngi fii nag ci Mérina Sylla, ci màggal gi nga xamante ne ni sëñ Dan moom moo ñu ci invité woon, ñun waa Ndigal TV, di télévision bi nga xamante ni Serigne Cheikh Ndigal moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor moom moo ko moom. Ñu ñëw fii nag tey mu nekk gaawu 20 2022. Mu mel ni nag sëriñ bi mi ngi ni toog, mbokki taalibe yi, njaboot gi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoom ñëpp ñu ngi ni toog, ñuy waajal nag cérémonie officielle bi nga xamante ni moom lañu def, moom la ñuy waajal def ngir dem fa nag waxtaane kan mooy borom Mérina ak kan mooy borom Mérina. Kon
Wa rahmatullahi wa baraka. Maa ngi delloo ab nuyoo gu ànd ak cant ak ngërëm, tey ñaan mu tàbbi cant Yàlla sunu borom ak ngërëmam. Di leen sant bu baax a baax, di leen jaajëfal, ndax gis naa ni ca suba ba léegi yéen ak nun noo ànd ci bis bi. Fu nekk dem ngeen fa, ku nekk taxaw wax ngeen ak moom, te jubluwul ci dara lu weesu feeñal Sëriñ Mérina Massamba Khary. Kon noonu la ci sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla sunu borom mu sant mu fay leen boppam. Ah, Sëriñ Mérina nag nun dañ dul mën a wax ci moom lu bari, ndax dafa dut Yàlla ci nit mu yëkkati mbaggi maamam wala mbaggi wajuram. Waaye nag du tey danañ ci mën a fàttali tuuti loo xaye nii sun bopp lañ ci njëkk a fàttali ak keneen koo xaye dégg na sunu kàddu te jublu ca fàttaliku. Fàttali gi moo di lenn ci ay jikkoom rek, ndax nit moom lépp lu am ci lu baax jikkoom moo ko may, lépp lu mu am ci sawaan lu baax jikkoom moo ko may. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikko rek la ko sunu borom tagg, wa innaka la ala xuluqin asimin. Tagg ko ci baayam, tagg ko ci ndeyam, ci melokaan jikkoom rek la ko tagg. Sëriñ Mérina it askan wi mu bokk magu ci, mën naa wax ne rawu ci. Am na fi ay mag, am na fi ay rak, amoon na fi sax ay wayjur, te li mu jàngit fii la ko jànge ci pencum baayam. Kon wér na ni raw fi, ndax fi li mu jàng fii la ko jànge. Kon bu demee ba am ci cër boo xaye nii, koo tudd mu sant Sylla, boo ko bëggee rombal sëñ Mérina, mu dellu si boppam ci sëñ Mérina, jikko la. Jikko jooju nag la Sëriñ Tuubaa amee woon ci askanu maamaaram ba tax kenn nu ko weesu. Jikko jooju it la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am ba tax aw askanam kenn nu ko ci weesu. Kon jikko rek mooy li am solo. Jikkoom nag bokk na ci yett yi fa la yent. La ci jëkk moo di yërëm doomu aadama yi, daa leen dimbale kem kàttanam ci jamono yi mu fi nekkee, te booba ndimbal jafe lool, rawatina ñuy tudde ay jirim. Moom ñu ko xam ñëpp wax nañ ne boo masaa bëgg a gis maanaam luy nur lu ko naqari rek, da nga jéem a néewal doole ab jirim, wala ab jirim romb ko mel ne ku jirimu, ne da nekk jirim te du jirimu. Yooyu bokk na ci li ko gaaw a yëngal. Ah, lépp lu mos amit mi ngi ko bokk ak i bokkam. Fii toll na jamono boo xëyee nii mooy tribunalu l'islam, muy dëkk bi. Lépp lu mas la ci tund wi ci l'islam moo koy lijjanti. Kon aw melokaan moo waral loolu. Loolu nag waxuma ko ngir yëkkatil ko ay mbaggam, waxuma ko ngir dama ko ngir bokk ya bokk ci moom, waaye dama ko wax ngir fàttali sama bopp, fàttali képp koo xam ci nga bokk ak noo ci mën a bokkee, nga xam ni nga war a dund ci àddina. Am na benn jataay boo xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul defar na ko ak ñuy tudd ay doomi sang. Jataay boobu man sama wajur ca teew war na ko. Sëriñ bi woo na leen, laaj na leen, yéen ñu tudd doomi sang, ndax xam ngeen lan moo di ak càng? Ñu ne cel. Mu leen ko laaj, ñu ne cel. Mu ne leen ab sang day mel ni géej. Géej lu waay tilimle Boo duggee ci biir mu fóot ko mu set wecc te doo ko tax a tilim. Loolu mooy jikko nit ku baax. Noo mel ne man boo jaxasoo moom dana la defar ba nga baax te doo ko tax a bon. Ba tey bokk na ci it melokaanu jikko ju baax. Benn dénkaane boo xëy ni Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dénk na ko Cheikh Sidil Baba. Ay bayit yu gudd la waaye dañ ci tënk rek ñaari bayit. Bokk na ci yam ko wax ne ko isru ba xumrin xat xadaa nabila bi soxbati saalihi la tamila. Teg ci ne waru bu saalihin xadaa zalila bi soxbati uxmat xustar jaxula. Donc ne ko nag kon nag kun mutakawilun kun mutakawilun xala rahmaani. Moo di ne nit dana baax ba ak baaxam mooy gën a leer bëccëg bu ànd ko jant. Xëy soppeeku ba ak soppeeku mooy gën a lëndëm guddi gu amul weer. Lu ko waral dafa ànd ak ku baaxutoon mu soobu ca ñàkk a baax ga ba mel na mel. Wa aleykum salaam wa rahmatulah wa baraka.
Waaleykum. Yéen a dégg kàddu yi nga xamante ne ndénkaan la yu tukkee ci sëriñ Dan mu jëm ci mboolem jullit, mboolem taalibe boo xamante ne ab yóbbal la, ab dénkaane la. Bu ko defee ñu der di koy def ab dig boo xamante ne dañu koy gàddu yor ko te fu ñu jógee dem jëfe ji ko ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi, ndax ñu am ci barkeeb gaa yu baax yooye. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu waajal nag kon dem cérémonie officielle ba incha allahu taala. Kàddu gi nag mu boole noo ak soxna Mati Njaay mi jëwriñu kër gi nag, moom itam bu ko defee mu soññi nag mbokki soxnaam yi, mbokki taalibe mi jigéen yi nga xam ne moom ñu àndal di liggéeyal sëriñ bi. Kon soxna Mati, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Mirina, jërëjëf sëriñ Mirina. Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax bi nu Yàlla booleeg sëñ Mirina Sylla, ndax sëriñ bu matub sëriñ la. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla fa mu nekk, Yàlla gën ko faa yaatal ay xiwalam ci barke Sëriñ Touba, ci barke borom Mirina. Nun de suñ Mirina rek lan am. Man mii wax ak yow de sëñ Mirina rek la am, ndax sama waajur fii la nekkoon ba samay mag ak ñëpp fii lañ juddoo ci ëtt bi. Kon nag man sëñ Mirina moom luñ ci wax rek man xam naa ci lu bari li may gone gone, ndax xam naa joloore, dégg naa ko bokk.
Mu mel ni soxna si jataay bii nga toog daf may fàttali ci jataay boo xamante ni soxna Jaaratullaay Mariama Bousso nga xamante ni tey jii buñ dee joxe référence ci jigéen moom rek lañ mën a jël def ko exemple. Kon yow lan ngay dégg sa moroomi soxna yi nga xamante ni dañoo nekk ci biir kër tey jaamu seen borom kër?
Xanaa gën a doole góorgóorlu bu baax rek tey roy maam Jaara moom mu ngay wax, ndax maam Jaara moom mel ni moom yombut, waaye jigéen ju ne war ngaa roy ci moom, ndax royukaay la daal, royukaay la daal. Sama moroom mi jigéen yi ma nekkal ci kër gi it ñoom it nañ bokk nag takk laxasaayuwaat te xam ne sëñ Mirina moom luñ ko liggéeyee rek ca kanam lañ jëm, duñ wàññi ko mukk. Jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa bu baax.
Jërëjëf soxna Mati Ndiaye. Kon Assane noo ko déggandoo, mu nekkoon fii en direct ci Mérina Sylla, Mor Thiam, Assane Ngom, ñu di leen dox dig daje incha allah ba ci kanam ñu dem ca cérémonie officielle bi.
Ñu mu wootee ni ngeen ko wuysee sëñ Mirina Sylla jàpp sama kilifa yi toog, waaye du chef de village ndaw la rek, ñu chef de village ndaw lañ, ndaw sëñ bi lañ. Ñu ko wuysee yal na leen Yàlla fay barka si Ahmadu Xadim. Monsieur Sey, sous-préfet, action sous-préfet Ndindi, préfet département de Diourbel, mu jot leen ñu ko président de la République. Ginnaaw di dalal monsieur le maire Cheikh Seck, Ousmane Niang mii moo ko fi nekkal, ànd ak Mame Balla Kane ak monsieur le sous-préfet. Ñu ngi lay yóbbante ab sant di ko gërëm ci taxawaay bi ci dëkk bi ak jàppam ci màggal bi. Ndax bi màggal gi jub dañoo def CRD ci CRD sous-préfet mu toppatoo ñu li ci war a def lépp.
Sécurité bi ak ndox mi ak paj mi. Baas ma mi ngi nuyu Cheikh Seck ci aw turam la ñuy wax, ñu ngi koy nuyu di ko gërëm di ko sant ci liñ Seex loo xam ne man mii maa ko war a jottali, ndax mën na denc dëkk bi. Kon nag bu fi Cheikh Seck defee ci dëkk bi, man mii maa ko war a jottali. Kon ñoo koy sant ci taxawaayam ci dëkk bi. Ku lim juum waaye lépp jàpp na ci dëkk bi. Ñu ngi dox ay jéego yoo xam ne bu sottee jàmm dana ñàkk njariñal waa dëkk bi. Loolu nag mënu ko wax, waaye man ni mu ko jaarale ci man danaa ko leeral, muy mbirum courant bi, mbirum ndox mi, mbirum santé ak mbirum lépp. Waxtu bu nekk mi ngi def ay.
Ay kàddu te it li nga wax nag dëgg la. Dëkk bi nag kon taalib yi dégg ngeen ko, bokk yi dégg ngeen ko, ku fi bëgg kër nee na da nga am kër te du la laaj dara. Mu mel ni kon dañuy jox kàddu Serigne Bàcc Syll. Yooyu di leen siyaare, di leen baal wax, di baal ñëpp ak man nag samay kàddu fi mu jëm yaari mbir rek la yoo xam ne yi daa mel ni dama am ndigal ci wax ko may tam. Yaari mbir yi nag mooy man dafa mel ni moom lañ ma wax ma leeral ko. Leeral gi nag mooy si lettre yi moom yàgg na, ñu bari dégg nañu ko. Ku ci am kumpa it boo ko laajee des na la ko wax, ndax lañu ca bëgg mooy mag ñi soññi seen bopp, soññi gone yi, ñëpp bokk dugg ci, ndax ñëpp ko bokk, bokk yépp ko bokk, te ñu ngi def lu baax fu ne. Ñu dolli cee taxaw taxawaay bu wér bu rafet, dolli cee jàpp bu baax, ndax lañ ci yéene ca kanam manees caa yegg. Beneen ba ca des it muy miir na ca kanam, bari nañu ko dégg, xëy na am nañu ko déggut. Moom it dañoo bëgg mag ñi soññi ci seen bopp, taxaw ci taxawaay bu fés bu leer nañ, yee ci gone it, ànd ci ak gone yi, ñu mën cee liggéey liggéey boo xam ne bii ñëpp danañ ko bokk gis. Kon loolu man moom laay jiite samay kàddu, ndax bu dee nuyoo ñi fi jaar li ñu wax doy na sëkk ci nuyoo, cant yi ngërëm yi ñëpp dégg na ko tubaarkàlla. Kon mu mel ni waxtaani man foofu laa ci yem, samay kàddu di sori, ndax li ñu war a wax wax nañ ko biig, tey jii it ñi fi jaar ak kus néew li ñu war a wax leer na nañ. Man nag ñaar yooyu rek mooy li nga xam ne sama yitte ci la jëm, muy sillatu rahim, nañ ko bokk yëg, def ci xol yi, def ci xel yi, te jàpp ci bu baax. Miri na ci kanam it nañ ko bokk teewlu bu baax, ku ko xamul nga laaj ko, ak foo man di bàyyi ko, ak foo man di nekk te mu yitteel la, ndax mbir mu tol noonu mënta jóg diirub li mu jóg te ñu bari yëguñu ko. Te it bala ñu laa mën a leeral it dañuy xam ne yow xamoo, waaye boo xamul te laajoo nag mooma lënt mën naa yàgg. Maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Rafet na, mat na te leer na it wax dëgg Yàlla. Xanaa kay kon ñu jàll nag ci suñu kilifa autorité yi nga xamante ni ñoo fi teewal administration bi, waaye nu dale ci suñu maire Cheikh Seck mu yebal jawriñam di Serigne Ousmane Niang. Ousmane Niang nag di doom ci kër gi, di taalibe ci kër gi, ndax sëñ Ousmane Syll la ko waajuram tuddee, muy Saliou Niang. Muy loo xamante ni nii kon moom fii la dëkk, koo fi yebal wax dëgg Yàlla dafa mel ni loolu di wax sànni nga lëg li ci lay ba dana sa war a ñëw. Kon sëñ Ousmane, bisimilah, yow la ñu war a jox kàddu.
Rahmaani rahim. Barke borom Touba. Bokki Mérina Sill, bokki Tayba, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci turu Honorable député maire de Ndindy Cheikh Seck. Cheikh moo ñu yebal fii, man ak délégation bi ñu àndal, man ak Baye Cheikh Sill mi nga xam ne comme niñ koy waxee moom itam ci fii la bokk, ànd ak Mame Balla Kane, ànd ak Soxna Maguette Seck Mbacké. Loolu moo nekkoon délégation bi mu fi yebal. Ñëw na fi ci bëccëg ziyaare Cheikh Ousmane, waaye kenn ku nekk xam na xat-xat yi mu nekk fan yi, ndaxte àllarba rek la waajuram wu jigéen wàññeeku, mu nekkoon ci toppatoo bi. Ajjuma ñu ñaanal ko. Diggante démb ak tey jógewu taqoolu ko ay gan. Tey jii bi mu demee ba bëccëg ñu woo ko, mu waroon dem Ndakaaru urgence, mais newoon na lu mu guddi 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 bu egsee dana jàll si ziar ñi nga xam ne ñoom la fi war a ziar ñëpp incha allahu rabbi. Jàppoon na ne sax balaa cérémonie bee tàmbali mu ñëw. Kon loolu nekkoon na ay leeral yoo xam ne waroon nañ koo def pour wax ne yitteem moo nekkoon tey jii teew ci jataay bi. Teew ci jataay bi ngir ñaari mbis. Teew ci jataay bi ndax maire la ci commune bi, ñuy defee loolu ci commune am, waaye teew ci jataay bi ndax doom la ci ki nga xam ne tey jii mooy xalifa sëñ Médina muy Serigne Ousmane Syll. Fu mu toll kàddu yi muy yëkkati mooy sama kilifa mooy Serigne Ousmane Syll. Lu ma tere ma bàyyi ko, lépp lu ma digal ma def ko. Te it ba mu tàmbalee ba nëgë ni ci loolu la nekk, ndaxte xam naa ne du def dara te ñëwul ba ci sëñ bi mu tàggu ko, te lépp lu ko sëriñ bi digal def na ko, lépp lu mu ko tere bàyyi na ko. Fii di Médina nag bokk na ci barab yi nga xam ne barab yi ñaanukaay la ko def, ndaxte amul lenn lu muy def te dikkul ba ci cheikh bi mu ñaan ko, mu ñaanal ko, te saa bu ko ñaanalee rek gis nañ loolu Yàlla def na ca tawféex. Kon Cheikh Ousmane yàlla na fi yàgg lool ci sunu kanam. Man mii mu yebal fii nag jàpp naa ne fi ma yebal rek la ma war a yebal, ndaxte su ma juumul yaakaar naa turandooy Cheikh Ousmane kenn maguma ci. Kon ànd bu yàgg la, ànd la boo xam ne romb na 50 at mu ànd ko ak sama wayjur. Sama wayjur tudde ma ko, jox ma ko, mu nekk sama sëriñ. Kon kooku su fekkente dara am na fa ñu yebal ma fa, yebal nañ ma fu ñu ma war a yebal, te it ma sawar fi lool. Màggal gi nag dafa bokk ci màggal yi nga xam ne mën nañoo wax ne taarix daf koy jàpp, ndaxte histoire daf koy retenir, ndax fii ñu nekk tey dafa nekk ci repère yoo xam ne saa boo waxee ne naan ma nga tombeek màggalug Médina ga, xam kon loolu wutal nañ ko repère bu wér a wér a wér a wér. Sëñ Dan nag sànq wax na ay kàddu yoo xam ne kàddu yu sant la jëmale ci Cheikh. Waaye Cheikh day xanaa lu mënut, waaye lépp loo xam ne mën na ko yéene na ko Médina te dina ko fi def incha allahu rabbi. Saa bu yëkkatee kàddu ne nangam bëgg naa ko def nangam, loolee lum nar la. Da di nag lépp loo xam ne defu ko fi rek jàppal ne lu mu amut la, waaye fii moom bokk na ci barab yi nga xam ne boolewu ko dara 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 dara, taqalewu ko dara dara dara. Barab la boo xam ne daal xam naa ci yim gën a fonk la bokk, ndaxte fi la kilifaam nekk. Kon wàllu courant boobu ngay wax, lépp lu mu ci man du compétence transférée de, waaye ay relation ak ay carnet d'adresse dana tax xëy na mu jàpp ci ba lépp sotti. Waaye it ñu ngi sant Serigne Khadim, ndaxte loolu la ñuy sante kilifa gu nekk ci dëkk, mooy maanaam lépp loo xam ne njëriñul dëkk la ba nga taxaw ca temb. Te sëñ Khadim it gis nañ ne lépp loo xam ne njëriñul Médina la, lépp loo xam ne njëriñul commune bi la, saa bu xëyee ma ngi ca loola. Kon Serigne Khadim yow tam yàlla na la fi Yàlla yàgg te yàggal ndomb ak tànk gi. Gis nañ ni nga taxawoo gox bi. Loolu nag moo nekkoon kàddu yi nga xam ne Cheikh daf ne woon boo demee na nga ma leen santal problème lotissement bi. Incha allahu rabbi dana bokk ci premier projet Cheikh, parce que bokkoon na ci li nga xam ne moom la planifié woon ren ji, muy lotissement bee ca Ndindi ak lotissement bii ci Médina. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne jàpp naa ne dootul yàgg incha allahu rabbi. Te it dinaa ko wax ne ko ba ma demee ca màggal ga de bokk na ci point yi nga xam ne moo gën a ñor ña nekk ca màggal ga, mooy maanaam nga fexe ba lotissé Médina ak Daaru Salaam ba képp ku fa bëgg kër foo mënti nekk boo dikkee nga dëkk fa incha allahu rabbi. Loolu jàpp nañ ne ci diir bu gàtt Yàlla na ko def. Kon ginnaaw loolu ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di sant aussi le préfet Sey, di sant Serigne Khadim, di leen jox kenn ku nekk sa wàccuwaay, di wax ne xat-xati jamono rek moo tax maire teewu fi, waaye kon dina fi teew. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Ki ñu jox kàddu mooy suñu préfet Sey. Préfet Sey, Kaay jël kàddu bi.
Rahim. Gannaaw ba ñu sante Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, di julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant bu baax di gërëm waa Mérina. Cant gi nag dañ koy tàmbalee di ñaanal ki nga xamante ne bi mooy xalif général des mourides, sëñ Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi lool ba naal bi nga xamante ne bi am na ko, sama borom dimbale ko, kattanal ko ba mu liggéeyal ko maamam ju tedd ji Xaadim Rasul. Di ñaanal bu baax sëñ Ousmane Sil, suñu borom yàggal ko fi, kattanal ko ba liggéey bi nga xamante ne bi moom la yenu muy liggéeyu sëñ Mérina, Yàlla dimbale ko, may ko gudd fan ak wér ba man koo matale ak njaboot yépp. Kon foofu lay tàmbale sama kàddu. Di nuyu bu baax ki nga xamante ne bii moom mooy monsieur le maire ki ko représenté fii di Ousmane Sylla Niang. Di nuyu bu baax délégation bi mu àndal. Di nuyu également ki nga xamante ne bii moom mooy chef de village bi di sëñ Mouhamadan Sil. Di leen jottali nuyoo ki nga xamante ne bii mooy sama kilifa di sous-préfet arrondissement Ndindi, mooy monsieur Demba Gueye mi am empêchement moo tax teewul fii tey, mu yebal ma pour ma teewal ko fii. Nuyoo bi tamit dem na ba ci préfet département, dem na ba ci gouverneur de la région de Diourbel, dem na itam ba ci ministre de l'intérieur, ba ci président de la république. Kàddu yi may yëkkati nag, kàddu mbégte la ak kàddu cant. Cant gi nag dama koo tàmbali ci sama bopp, man maay njëkk a sant. Li tax may sant mooy damay sant suñu borom ba ma affecté ci arrondissement bu Ndindi, ma ñëw fii bokk ak waa Mérina, jonjante ak waa Mérina. Sëñ Mahmadan Sil xam na ci dara, sëñ Assane Sil xam na ci dara, ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo nekk fii ci dëkk bi di ñoom sëñ Mbay Sil xam nañ ci dara. Ndax boo nee Mérina Sil di nga tudd sëñ Mbàkke Madina, boo nee Mérina Sil di nga tudd sëñ Cheikh Bombali. Kon man maa war a sant man bi ma Yàlla dimbalee ba ma affecté ma fii nga xamante moom mooy Mérina Sil, ma ñëw fekk fi samay mbokk, fekk fi samay xarit, ñu ànd di liggéey liggéey boo xamante liggéey bu mucc ayib la. Waa Mérina Sil day doon nañ dëkk boo xamante ni dëkk bu ñu noppal la ñun arrondissement de Ndindi. En tant que autorité administrative, ñun bu fekkonte ni bii arrondissement bi 165 villages yëpp mel nañ ni Mérina Sil, kon su boobaa ñun suñu liggéey day daal di oyof, ndax ñoom leen rek moo leen ñor, liggéey jaamu Yàlla. Daray àdduna taxu leen a jóg, amuñu benn ñol-ñol, amuñu benn jafe-jafe, amuñu benn waxtaan. Ba ma fi nekkee ba léegi mësuñoo dégg ñu ne coow jóge na fi Mérina Sil la bàyyi ko ñëw na sous-préfecture bi ne ñuy war koo lijjanti. Kon loolu ak cant la, moo tax ñu ciy sant bu baax a baax a baax. Gannaaw loolu ñi ngi rafetlu jataay bi nag, di doon jataay boo xam jataay bu am solo la, jataayu lislaam, jataayu diine. Man de sama xam-xam bariwul, waaye leer na ma ne fii ñu nekk ni ci baas bii tey malaaka yërmande yi bari nañ fii. Li tax mooy leer na ma ni sëñ Mérina Sil kontaan na, Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul kontaan na. Kon moo tax mu leer ma ne fii tey lu fi waay ñaan sama borom dina ko nangu. Kon moo tax nag ñuy sant bu baax a baax a baax a baax a baax, di rafetlu également jataay bi bu baax a baax a baax, di sant ki nga xamante moom mooy chef de village bi, mooy suñu bunt. Ndax boo ñëwee ci kër da ngay jaar ci buntu ba, te administration buntam moom mooy chef de village. Kon nag sëñ Mahmadan Sil ñi ngi lay beral cant, di la beral nuyoo, te xam ne lépp li nga xamante ne bii war na sa diggante ak administration bi yaa ngi koy doxal ba mat sëkk. Te it askan bi rek moo la ñor. Waaye lenn itamit day mën nañ cee teg suñu baaraam, mooy lépp loo xamante ne bii soxlay waa Mérina la, ñun en tant que administration dinañ ci def suñu kéemtalaay kattan ba lépp lu ñu ci war danañ ko ci def, ba ëllëg Ñu ne ah, ñii fi nekkoon kat ñoom ñoo ñu jàppale ci lii. Kon loolu moom maa ngi koy wax ci turu ki nga xam ne mooy sama kilifa tam yebal ma pour ma ñëw fii. Te yebal gi tamit dafa am empêchement, waaye bu fekkoonte ni bii amutoon empêchement it, moom mu waroon fay ñëw it, moom it du ma bàyyi fa, du ma fa bàyyi, damay daal di ànd ak moom ñëw. Ndax suñu borom dogal na lim dogal ba noppi, dama joññanteeg waa Médina, Médina di sama dëkk, ñu ci bari xam nañ ci loolu. Kon nag kàddu yi du bari, ak cant la ak mbégte di ñaanal sëñ Ousmane Syll, sama borom yàggal ko fi loolu te ba mu ànd ak wér, Yàlla guddal fanam, mu ànd koog rakkam yii, ñoom sëñ Deqaleeg ñoom sëñ Assane ak ñoom ñëpp, ak rakkam yi nga xamante ñoom ñoo nekk ci tànt bi yëpp, ñoom sëñ Xaadim docteur, ñëpp ñu ngi leen sant bu baax, leen gërëm, di rafetlu jataay bi. Kàddu yi nag mënoon naa gën a yaatu, waaye li ci xol bi moo fees a fees ba lépp mënees koo génne. Waaye na ngeen jàpp ne tam bir ma ne cofeel gi nga xamante ne bi am naa ko ci waa Médina moom dama leen koy seedeel tey, te rusuma ko wax, fu ma dem fu ne dama ko fay wax. Kon nag ñi ngi leen sant bu baax, leen gërëm, di rafetlu jotaay bi. Bëggoon naa mu gën a yaatu nag, waaye comme dafa xat te guddi na, ñi ngi leen koy yemale fii, di leen nuyu ba salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
La seere nga lu rafet de, te mel na ni itam li la dëkk bi woon rek nga waxee. Ñoom day ñu neex a nekkal lañu, du ñu jaaxal buur, duñ ko la jël, duñ ko yàqal, te liñ koy soxlaal du bari. Xanaa bu ñëwee ci jàmm daal ak àlluwa yi ak àll bi rek, liggéey yi, jaamu Yàlla, jàngale, loolu mooy baaxub dëkk bi yii ak dëkk yi mbokkal yépp nag. Kon nu jël kàddu gi jox ko Serigne Mahmadan Syll, moom mi nga xam ni day wax ci turu Serigne Ousmane ci.
Rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Ixwata al iman wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maa ngi yëkkati nuyoo ak siyaara bu rëy jëmee ko ci ki yore caabi buntu kër gu mag gii di buntu kër Sëriñ Masamba Xëri Sill, di sunu maam Cheikh Ousmane ak mboolem ñi bokkal Sëriñ Médina yépp. Di nuyu monsieur le préfet mi fi teewal président de la République, ministre de l'Intérieur, gouverneur ak monsieur le préfet bu département Diourbel ak monsieur le sous-préfet bu arrondissement bu Ndindy. Ci teewaayam ak kàddu yu am solo yi mu fii yëkkati. Waaye di nuyu itam monsieur le maire Serigne Ousmane Niang mi nga xam ne moo fi teewal Alhaji Cheikh Seck mi nga xam ne mooy maire commune bi. Waaye di nuyu nag mboolem bokk ak wëllëre yi nga xam ne teew nañ ci bis bi yépp. Di jël nuyoo boobu yépp nag di ko teg ci loxol ki nga xam ne moom la ay wuy juróom ak ay magam dénk dëkk bi, mu di Sëriñ Mahmoudan Mouhamadul Mourtada. Di ko sant moom itam, xam naa dafa baax rek, waaye di ko sant nag moom bu baax nag, ndax mooy ki ñu war a sant, ndax liñ ko dénk xam na ko bu baax a baax, te li mu seede ci man rek laay seede ci moom, ndax waxtu wenn wu nekk ñoom bañ ko yëgee ak bañ ko yëgut, mi ngi may fàttali li nga xam ne mooy soxlay dëkk bi, di ma ci soññi.
Waxtu wenn wu ci nekk, waxtu wu nekk danaa ko ko woo, waaye waxtu wu nekk dana ma ko woo. Mu nekk loo xam ne dafa nekk ci calendrier sunu borom subhanahu wa taala. Et waxtu wuñ ca àggee rek, ñun bëgg-bëgg lañ mën a am, dox ca ay jéego, jaar ko fi ñu war a jaar yépp, waaye nag sottal ga sunu borom subhanahu moom kenn mënu ko jaa jiitu ci date bi mu ko war a sottale. Waaye lii di courant bi jàppal nañu ne balay màggal gi dana takk, ndax noonu moo ko waxee gannaaw bu ñu sañtee monsieur le maire ci jéego ak tànk yi nga xam ne doon na ko ci dox ci at yi weesu yépp, ci ngir sunu borom subhanahu dogal ko. Danañu sant itam Serigne Moustapha Lakaram moomu nga xam ne moom la Serigne Mahmoudan tudd, ndax Serigne Moustapha Lakaram da cee am taxawaay bu réeré bu ràññiku lool, boo xam ne man mi nga xam ne maa ci doon wax ak moom, xam naa ne taxawaay bi mu ci am sax jéggi na dayoo, ndax Sëriñ Abdourahman bu Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma moom la topp toolan courant ba mu yóbbu ko ci toolam yi ca Bayla. Sëriñ Abdourahman yónni ma ca ak cant, ma ne ko waaye ndaa xam nga ne sa dëkku bopp ba muy sa dëkku maam amagul courant. Mu ne ma fan? Ma ne ko Mirina. Mu ne ma Mirina Sill. Mu ne ah, mu ne ma ah, loolu day moom maanaam njuum te mënu koo gën a rëy. Mirina amagul courant. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma loolu sama soxlas bopp la, parce que Mirina falaa dalee jàng alxuraanul karim, fa la njëkke dugge ci sama dënn. Ba noppi nag ma doon fa la ma fa doon. Sëñ Matar Samba lam seq ak sëñ Mirina ak njabootu sëñ Mirina lépp. Mu ne ma loolu moom def naa ko sama itte, te fekk xam naa digganteem ak directeur général. Añanoo nañ ay yooni yoon man ak moom ak directeur général. Néew na bu ma toogee fi moom te woowu ko. Mu ne ma damaa nekk ak sëñ Muntaxa fii di ko wéttali ci koor gi, waaye fexeel ba kayit yi dëkk ba ak la ca aju lépp ca la ko wër, maanaa joxal ma ko Abdul Hakim wala Abdul Akaram doomam, ne ma yónnee ko ko, ma yónnee ko ko, waaye mu xaw caa yeex a jot. Fekk ma woo sëñ Mahmoudan mii wax ko lépp, sëñ daan yónnee ma ko, ma yónnee ko, ne ko nga yëgal ko it Baye Ousmane. Gannaaw ba sax Baye Ousmane ba mu yëgee loolu yónni na fa sëñ Mahmoudan mu mag mii, moom ak sëñ Xaadim mii. Sëñ Moustapha woo ma ne ma kat sëñ Ousmane de sax yónnee woon na fi, waaye waxan naa ko, wax naa ndaw yi ne ko loola moom waxan nañu ci sax. Ne ma nag léegi ni ngay def kayit ya, ma ne ko kayit ya yónnee woon naa ko bu yàgg. Mu ne ma waxal chef du village bu muy sëñ Mahmoudan, maanaam na ñëw rek fekk ma aafe andil ma lépp. Ma woo sëñ Mahmoudan mu dem fekk ko foofu, mu ñëw ne ma andil na ma lépp. Woo naa ko, nee naa ko, mu ne ma daal loolu insha allah du ñu am weer mukk, parce que joxe naa ndigal. Keroog bañ waree ñëw tàmbali la ma woo ci guddi ne ma léegi lañ tàmbaloo, nee na ma équipe ba nana dem. Keroog bi ma sëñ Mahamadan wooyee wax ma ne ma kat kii kat accident ba fii, waaye photo ya dafa manqué woon, ñu wax ne dañ koo commandé mu yeex. Ba ma ko wooyee Daf ma wax ne ma soxna directeur général ci boppam moom laa doon waxal léegi nii. Directeur général dafa dem umra, waaye loolu moom maanaa moom loolu dana moom danañ ci taxaw nu mu gën a gaawee ba balay màggal gi. Ndax nag wax dëgg Yàlla daal su ma seen balay màggal gi mu tàkk. Pour wan la rek yitte ji nga xam ne ak taxawaay bi nga xam ne wax dëgg Yàlla maanaam am na ko ci fekk si taxawaay yi nga xam ne moo ko jiitu woon, te monsieur le maire ak ñeneen ñëpp maanaa di ko ci am. Muy loo xam ne nag ni ma ko tàmbalee woon rek, day loo xam ne ci programme sunu borom la. Bis biñ ne tey jii la ñuy taal, kenn mënu koo jiitu, waaye daal taxaw na ca taxawaay bu mat sëkk. Directeur général taxaw na ca taxawaay bu mat sëkk. Ndax fii nag moom day dëkk boo xam ne fa tabarakallahu ñëpp la ñor. Kon loola damay doon sëñ Mahmadan comme tudd na ko rek, li occasion la nag lu baax waa maa bi ni'mati rabbika fa addis, ñu wax ci yitte ji ak taxawaay bi ci Moustapha Lakaram am tey. Incha allahu du ko bàyyi li feek buy kii, xam naa bu di jàllee suba rek danaa ko woo. Kon mu mel ni rek waxtaanu tey wi du gudd, waaye nag moom dafa am ñu ko jagoo, muy yéen sunu doom yii ak sunu rakk yii, yéen la ñuy waxal tey. Diir biñ fi tàmbalee wax bañ tàmbalee màggal gi ba léegi, maanaa sunu bopp lan doon waxal, muy man ak ñi ma maaseel, ndax booba ñoo toll woon ca loola. Bu ma doon wax sëñ Mahmadan laay waxal, Sëriñ Mbay ak génération boobu, Ngumbu Juuf, Maxtaar Ñang, ñun génération boobu. Léegi nag kenn ku nekk ci ñoom am nga nag ay Yàlla jox na la ay doom yoo xam ne tey fan war a nekk ak lan war a nekk yéen a ca toll. Loolu nag kon yéen la ñuy waxal, yéen génération bu mujj bi. Ngeen xam ne mboolem kër ak bunti kër yi mel ni bunti kër sëñ Mirina yépp ci yoonu murid ak même ci yeneen kër yi diine yi, ndaw yi dong lu fa am ak lu fa sotti ndaw yi ñoo ko sottal. Ndax ndaw nag ci lislaam lépp lu fi ba sa sotti ndaw a ko sottal. Seexal Xadiim sunu yaakaar bi muy sos yoonu murid ay fanweeri at ak nangam képp la am. Bi muy responsabiliser rakkam yooyu muy Seex Ibra Faati ak génération bi mu bokkal ñëpp, kenn ci koo xam ne am nga fanweeri at amul. Démb yéen a ngi dégg sëñ Ahmad Ndiaye Nguerane wax na leen ko, sëñ Modou Moustapha bi muy sañ ci ab dëkk ju di ko responsabiliser 25 at la am. Te ñu bari ci yéen nag jege nañ foofu fi mu tolloo. Kon lépp loo xam ne lu mas a sotti ci lislaam ndaw a ko def. Maam Cheikh Anta Gaawaan bi ñu koy jox Daaru Salaam di ko boole ak lu mat 50 seex takki dar mu ànd ak moom 20 atam matu. Donc ndaw lépp lu mas a sotti ndaw moo ko sottal. Kon nag ndaw nag bu ñu ko waxee ndaw yu góor yi ak ndaw yu jigéen yi la wax, bu ñu waxee innal muslimina wal muslimaat. Kon nag na ngeen takk laxasaayuwaat, ndax kat mboolem nun ñu doon wax ak yéen ak doon wax ak suñu bopp, kenn ku ci nekk boo doon kenn tey lu gàtt gàtt am nga ñett ñu la mën a wuutu, benn say doom ak say jarbaat. Te yéen nag yéenay génération bi nga xam ne yéen a waaye yor liggéey bi, war a taxawal bu baax nag yeesalaat daayira.
Dana jaadu te lu ngeen fi gis nag mu taxaw fi, ñaari nit wala ñetti nit ñooy tëju ci ab néeg waxtaan ba takk ay xalaat yu rafet yoo xam ne buñ ko génnee ñépp rafetlu ko. Kon bu ci kenn xeeb sa bopp, dafa jot nag lii njabootu Maam Cerno Birahim def, njabootu borom Gaawaan def ko, njabootu Sëriñ Masamba Diop Sam def ko, bu Sëriñ Daaru Asan Jaay def ko, bu Sëriñ mu amoon Ndumbe Xabaan def ko, bu góor Yàlla yépp dafa def ko, dafa jot nag njabootu Sëriñ Mirina def ko, muy am confédération daayira kër Sëriñ Mirina Sylla, li tàmbale ci kër Sëriñ Dam Faati ba ci Sëriñ Moodu Xalifa, kenn ku ci nekk am nga ay taalibe, am nga ay njaboot, ñàkkul am nga ab daayira. Daayira yooyu nag moom la ñuy boole def ko benn, mu nekk fédération daayira njabootu Sëriñ Mirina Sylla. Su ko defee kenn ku ci nekk am na loo xam ne sa diggante ak sa buntu kër nga ko seqal, muy say alarba ak say addiya ak la ngay def pour sa kër. Waaye nag kër gi meññ kër yépp muy kër Sëriñ Mirina nag, kenn ku nekk nag am alarba joo ko amal, joo xam ne du joteeg dara ak la nga seq nag ak sa daayirab kër. Sa daayirab kër buy buntu kër Sëriñ Mirina yépp, kenn ku nekk am na sa programme bopp bu ngeen di doxal, loola da ngeen ciy saxal wéyal ko bu baax. Waaye nag ki meññ ñépp waral lépp nag di Sëriñ Mirina ak dëkkam bii ak bisam bii, ngeen am nag fédération boo xam ne moo ëmb ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, te yéen génération bu ndaw bii yéen a koy def ngir nag taxaw dëkk bi ak taxaw bis Sëriñ Mirina bii ak lépp loo xam ne lu war a am ci dëkk bi. Loolu seen warugar la. Te it su ngeen ko jéemee, wallahi al asim, da ngeen ci am ndam loo xam ne maanaam nun ñii seeni way jur di seeni mag amuñu ko ci woon, ndax yoon way doxe noonu. Sëriñ Tuubaa moo ko wax, karaamat yi mu'jizatun ta'aqqarat, lu mu ci lu nekk rek teyam ju nekk day xeeb démbam. Waaye nag ab denc la, waaye nag denc ba li may faral di wax rek lu ñuy jëli la. Nee na woon kenn du toog fam nga nekk muy bérému di la fa fekk, kenn du ko wan gannaaw mu di la dab, mais da ngay jug gàttandu ko mu daje ak yow. Kon nag ngeen gën a góorgóorluwaat, takkuwaat, te xam ne ku am ku mel ni kii ak li mu ñaan boroomam ci pàkk bii ak li mu fi liggéeyal Yàlla, liggéeyal ko fi Rasulullahi, liggéeyal ko fi mboolem ku baax, loola day la mu ëmb ci barke, loo fi ji rek ci lu baax mu sax meññi sekki. Te itam dafa am loo xam ne Sëriñ Tuubaa daf ko wax, ji nga ci sifaatu saadiqil murid. Xam nga am na boo xam ne ñeent la, am ci boo xam ne wasful murid yi nag juróom-ñaar la, te moo gën a yaatu, te moom la mujj bind, ndax nee ñu téyeen la ko bind, ñenn ñu ne njaareem. Xam nga lu mu ca tàmbalee, awalu alxidmatu li cheikhi nasiha, nee na ba ca jëkk ci loo xam ne mooy àggale taalibeem nag fa mu bëgg tey ak ëllëg, mooy liggéeyal sa seyxul murabbi, mooy sa sëriñ, ci sa alal, sa xam-xam ak sa doole. Waaye xam nga la ca dàqati booy raa saabi uha, An laa yoroomu faida illa bi i mi man ata bil maida. Allahu akbar. Cheikh al Xadim daa wax ne bu juróom-ñaareel ba nag ngeen xam ne kaw dir yi nga xam ne moom laa sóoran ba lépp ñor, lenn kaw diir la, yenn kaw diir la. Waaye ndab yi nag kenn ku nekk ci ñi ànd nag man liggéey bii dama laa tibbal ndab loo xam ne dama xool ñi nga war a àndal ñépp ba illaa yawmi diini, ma defal leen ci loola doy sëkk ak daak alaxira. Seexul Xadim nag ne kon du gor ngay bàyyi fa sa ndab loolee di xaaraane. Kon Cheikh Massamba Khary lañ ko tibbal fii ci ndab moom ak képp ku ànd ak moom ak njabootam ba yowmal xiyam, Sëriñ Tuubaa nee na doy na sëkk tey ak ëllëg. Kon nag soxlawul kenn di wuti feneen laneen. Raabi'uha an laa yoromu faida illa bihi mi man atta bil maida. Walal Cheikhul Murabbi boobu nga bañ a wut lenn, bañ a nekk sàmba alaar, bañ a topp ngelaw yi di naaw lu rëg-rëgi rek nga jublu ci. Te bari na bari am na ñoo xam ne seeni maam ak sëñ Mirina woon, seeni baay ak sëñ Mirina woon. Léegi séeneen ak wàlliyaan tax na ba bu ñu toxu wuti jiitaluñ sëriñ Mirina ak liggéeyu sëñ Mirina ca la ñuy def. Xob bu jóg yóbbaale leen, lu riir ñu topp ca. Ba am na ci ñoo xam ne sax la ñuy def faneen duñ ko def fii, te daanaka root sotti ci leneen, parce que kenn ku nekk sa compte lañ la ubbil, sa compte nag mooy sa Seexul Murabbi. Leneen loo defit ci compte keneen nga koy versé. Moo tax Seexul Xadim nag ne bu kenn wuti leneen feneen, saabi wa an laa yoromu faida illa bihi, lurul ca sëñ Seexul Murid mi man ataa njariñ loo xam ne ki indi ndab ya doon ko séddale la nga cay wut jaarale ko ci ki nga xam ne moom la jox sa ndabul bopp. Kon ngeen góorgóorlu bu baax te xam ne fii tey lépp lu ngeen di wut bi ngi fi, adduna ak àllaaxira. Ndax nag ki fi nekk dafa am ngërëmal Yàlla, am ngërëmal mboolem gaa yu baax yépp, am ngërëmal Seexal Xadiim ak nit Yàlla yépp ak njaboot tamit mu tokki leen ci loolu, yar leen bañ am loolu. Kon nag ko am cër bu toll noonu waroo ko sàggane. Na ngeen góorgóorlu bu baax. Góor ñi dañ góorgóorlu, jigéen ñi dañ góorgóorlu. Dem bu jigéen ñi lañ doon waxtaanal ci Daaru Salaam, ndax sunu borom subhaanahu kat ci alxuraan joxe na ca exemple ci ay modèle ci ay jigéen pour wan ne ba àdduna sosoo ba léegi Yàlla di yónni ay yonent di leen boole ak i góor Yàlla. Waxtu wu leen boole ak góor Yàlla, boole leen ak jigéen Yàlla. Tudd nag ay jàmbaar yoo xam ne ci biir islam ay jigéen lañ yoo xam ne ñoo mën góor. Alxuraan tagg leen ne na góor ñi ak jigéen ñi sax roy ci ñoom. Loola it Yàlla defal ko Xaadima Rasuul. Màggal Tuubaa gii jàll, man la daayira bi organisé màggal gi di amal jataay diine bu muy jagale mboolem këri diine yi ñëw yépp. Man lañ santan ma préparé waxtaan woo xam ne ci taxawaay bi jigéen am ci lislaam, rawatina ci yoonu Xaadimu Rasuul. Ab téere la boo xam ne dem na ci kër yi diine yépp, ñépp yéem ko. E bi ñuy lim li ki ca dàq, ñi ko liir ñépp téere ba Parce que jigéen li jiitu islam ak ñi nga xam ne dañoo am taxawaay bu wóor ci biir islam ak lu jiitu sax yoonu sëriñ bi. Tudd nañ ba ca jigéeni Waalo ya, Njëmbat Mbooj ak Ndate Yàlla, ñoom ngir seen taxawaay ci biir pénc bi ak société bi. Waaye bañ agsee ci soxna Awa Joor, ñi diir téere bi yépp ci tijaan ak murit ak xaadir yépp dañoo ne kii fan la nekkal, parce que ku ñu fiy tudd ku nekk maanaam taxawaayam akub liggéeyam gisuñu jenn jigéen ju boole ñaar yii ak li mu am te ko bay borom pénc mii, soxna Awa Joor mii. Ndax fa mu jaar koo xam ne Alburi Njaay nga àndalan ba mu dem Dooso ca Niger, la xew-xew ñu jàpp la ca ëppan ñëpp téye leen def leen ay jaam. Yàlla dogal nga ci ba dellusiwaat fekk sa càmmiñ nekk teeñ nga wuutu ko nekk boole nga kon ñaari kii, parce que yaa nekkan Linguère ca Jolof, nekkaat Linguère ci Bawol. Nga am taxawaay bu toll ni jaar ci sa càmmiñ ne ko kat gor yama àndaleen teñ téye leen fële, comme nga am nga relation ak gouverneur général, sama itte yépp mooy gor yooyee daal ñu dellusiwaat, ndax ñun ñëpp jàpp nañ leen def leen ay jaam, ñu nga leen di sonal muy góor ñi ak jigéen ñi. Yàlla antul loola, ñu boole ko ak délégation, boole wutal ay ndaw, wut ay ndaw, gouverneur général bind lettre gouverneur local bu Niger, liste ba ñëpp ñu libéré leen indi leen ñu dellusiwaat. Càmmiñam génn àdduna, ña ànd nag moom ñépp ànd ak moom jaayante ak moom, mu nekk liggéey bi yilif leen, mu gàddaay ñëw fii ci àll bii, sanc fi dëkkam bii, def fa lam fa def lépp ci histoire. Waaye nag mu jekk ba yàgg mu ne daal luy doy doy na, nekk naa lingeeru Jolof, nekk lingeeru Bawol, wuutu sama mag, li des lépp nag Yàlla laa koy jox, li des sama dund, jël jëmam ja jébbal ko borom penc mii muy Sëriñ Mirina Sylla, jox ko boppam, jébbalu ci moom, wëlbati ko jox ko boppam ci boppam. Dema dema dem ba toolu àllarba ba mu ko wutalan Sëriñ Mirina buy yónnee, keroog bi may laaj ci histoire bi dañ maa wax ne tawféex ba mu njëkk a am mooy tollu àllarba bi mu njëkk a bay dafa tombe ak mooy bi Sëriñ Mirina di takk ju jóge fii di tekki sëriñ bi ca yéen. Une partie ca tollu àllarba ba la yóbbaale boole ak loobu yëpp bi muy jaayante ak Xaadimu Rasuul. Xoola tawféex bu toll noonu nga xam ne loola kenn te jigéen la, waaye jigéen la joo xam ne nag ci histoire Sénégal dama ne téere ba ba mu génnee ñëpp dañoo ne mooy kii, mooy kii ki lañ war a décorer, ndax nag fi mu jaar ak fi mu mujj ba bi mu génnee àdduna la ci Seexul Xadiim wax Sëñ Mirina mu jiiteel ko boppam. Te loolu lépp nag Yàlla baaxee ko borom penc nii. Kon kooku rek doy na royukaay ci jigéen. Waaye lu tax mu mat royukaay mooy Sëriñ Masamba Xari Sylla ak fam jaar ak moom. Kon nag ku mel noonu dafa nekk koo xam ne ku ko Yàlla baaxee nga am ko tey bunti kër Sëriñ Touba yépp la tàmbale ci kër Maam Mor Jaara ba ci kër Sëñ Masamba, foo dem fekk foofu sëtam. Te ña fa gën a tekki ñu li gën leen faa naw ci diine ak ngor ca lañ bokk. Kon jëmm ju toll noonu Yàlla tànnal la ko, ku bokk ci moom da ngaa war a góorgóorlu, góorgóorlu leen bu baax a baax a baax, dekkalaat liggéey bi, na daara yi dund.
Maa ngi waxtaan ak xale yi tey ba Dakar yi léegi, di leen soññi bu baax a baax, di sant ca daara yi, muy doomi sëñ Moustapha Njogos ak doomi sëñ Dam Fati. Waaye itam sama xol sedd na lool ci sama yoon bi bi ma ñëwee kër sëñ Maseer Marema Sill gii, fekk fi sunu doom Baye Mor Jaara. Sama yar, sama rongo ji àgg na ci tuuru daanaka, ndax sëñ Maseer Marema ko xaman na melan ci alxuraan, na melan ci alxuraan ak lam daj ci alxuraan. Kon su demee ba këram doomam maanaam dekkalaat ko, waaye ci alxuraanul karim sama yaram dafa daw keroog. Dama xëy jaar fa fekk xale yu jigéen yi am ñuy téyel seen morom, xale yu góor ya nekk fee, ma xool lépp, ma ne sëñ Maseer Marema day fa mu tëdd ca bar saqam xolam sedd na. Ma sant lool ci taxawaayu Baye Mor, ndax nag loolee mu def, loolee mu def lu jafe la, te moom la alquran wax: falaw naa nafara min kulli firqatin minhum taifa li yatafaqahu fi diini wa li yunsiru qawmahum iza raja'u ilayhim la'allahum yaxsaruuna. Nee na ab famille ñëpp mënuñoo maasem dem laxasaayu jàngi, ndax nag penc mi ak société bi dafa soxla ñeneen, soxla na ay commerçant, soxla na ay sàmmkat, soxla na ay baykat, soxla na ay ouvrier, soxla na lépp, ndax lu mënta ñàkk la. Waaye nag lu néew néew na ca am ñoo xam ne bu ñee demee defi commerce, ñee tukki nekk ay immigré, ñee nekk Ndakaaru, ñee nekk fenn, na ca am ñoo xam ne nag daara ji ak ndonali moom dañ bay lépp te def seen itte ci dundal daara ji ak ndonali yépp ci askan yépp. Ku bëgg ku sa doom jàng te jub, fii nga ko daan andi, ñu jàngal ko ba mu xam li mu war a xam, yar ko ba mu mel ni mu war a mel. Mboolem doomi soxna yépp fii lañ daan naane, rawatina askanu Mbàkke ak askan yu mag yépp. Kon nag ñu dem ba jëmmi jamono ñu ñëw ne ana jàngu ya, ana taali xam-xam ya, ana taalib suñ mbiri nëpp xam-xam ba nga xam ne moo nekkan fii, sëñ Balla Paate, sëñ Maxtaar Xari Sill, sëñ ñoom ñëpp di yeew seeni fos di tërallu, sëñ Madou Matar Sill ak ñoom ñëpp. Daaray sëñ mbiri na joojee joj xam-xam ja anamu, daaray alxuraan ya daan am ay kaang anamu, kenn ku nekk ñuy yënga loolu daray àdduna jëru. Kon nag ñi taxaw pour loolu di am wuutu ci, wuutu ma ci, wuutu ci man ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo war a toog fii di def loolu ñëpp, ah ñu nit war naa am lu leen war loolu. Loolu mooy mën a tax mu dox. Kon gone ya nekk Daaru Salaam di jàngale ak gone yi nekk fii ci Mirina yor daaray alxuraan yi ak ña nekk Tayba Dakar ak ña nekk Tayba Ndaw ak Tayba yooyu, ñeneen ñi nekk feneen nañu xam ne lépp lu ñuy def ci lu baax di ko liggéeyal Sëriñ Mirina, di ko liggéeyal mag ña, dara jiitu ca gone yooyu ñu di leen jàppale, di leen geesu bañ mën a taxaw. Cheikhul Khadim njaareem bi mu fi ñëwee, lu jiitu njaareem bi mu sampee daara Sëñ Daam Abdourahmane Jee, te nga xam ne njabootu boppam gi Sëñ Mor Moustapha, Sëñ Fallu ak ñoo ñëpp, ba sëñ Cheikh Ibrahima Fall yeewi ko ak sëñ Manoumbe Xabaan, sëñ Ibrahima Sarr, sëñ Daaru Asan, sëñ Massamba Diop Sam, lu mu leen wax daare Ndaam Abdourahmane Lo mii nga xam ne moo nu wuutu nun ñëpp suñuy doom di leen jàngal, na ngeen fexe ba luy tax mu tëj daara ji wuti njël ak lu mu yore ak njabootam bu mu am.
Lépp lu ngeen liggéey gannaaw bu ngeen yeewi ko, lu ca war a ñëw ci man, na ngeen jaar ci ñoom ba lañ mënta ñàkk lépp ngeen warul leen ko ba daara ju tey. Ñu doon ko defee noonu, waaye bi gën a yaatu mooy njaareem. Gis nga bi mu taxawee, bi mu ñëwee njaareem ba installé samp nangami daaray alxuraan, daaray alxuraan ju sëriñ ma jëmb si la jiite, ju sëriñ Njaase Siise way jur sëñ Maam Mor Mbay, sëñ Mor Mbay Siise, ak daara ju sëñ Mor Alima Gueye jiite, ak daara ju sëriñ Mor Alima Gueye jiite, sëriñ Mor Alima la ak sëñ Modou Awa Ndiaye wàlliyu kaamilu ba. Muy yii mooy daaray alxuraan ya. Sëriñ Mor Alima, sëriñ Ndiasse Cissé, sëriñ ma jëmb Silla, sëriñ Modou Awa Ndiaye. Daaray xam-xam ya sëriñ mu Amadou Dem, sëriñ mu Abdou Lamine Diop Dagana ak Abdou Latif Fall naaru gànnaar ba. Bi mu ko sampee ba àggal dafa woo sëriñ Balla Fall, sëriñ Mat Numbe, sëriñ Madu Jigal, ne leen ñoom ñii nga xam ne tey ñoonu wuutu ci donge yi di leen jàngal ak di leen yar, luy tax ñu tëj daara ji wuti njël wala lu ñuy bàttalee seeni soxna ak seenu njaboot bu mu am. Lu nar a jëm si ci man balaa ak si ci man na ngeen def loola ba noppi. Sëriñ Moustapha Dem nee na ma jëlale nañ maanaam ceeb ba, dugub ja, sëb ña ak maanaam peñi sukkar ya, kafe ga. Waaye nee na ma ndima yi, piisi ndima yi sax da daan bari ba neen soxna yi sax dañ koy séddale di ca maye. Lépp lañ leen daan andil, warul leen ko. Loolu la sëriñ bi jàngale. Kon nag gone yi nga xam ne daara yii nga xam ne mooy ndonale bu ñuy wax Tayba, di wax Mirina, di wax lépp nag daara jee tax, daara jee tax kat. Waaye bu daara ji génnee nag nu yama la leen la ñuy doon, maanaam boo ci génnee daara ji, jàng ak jàngale bu ci jeexee rek lu fiy des. Lu nu am nag ci jàng ak jàngale moo nu ko may, ak fonk daara ak lislaam. Kon nag alxuraan dëgg la, waxan na loolu, nee na woon ñun ñëpp nu maase nekk ci daara yi mënta am, waaye nag lu néew néew na am ñu téye daara ji wuutu ñañ ca ji nag, waaye ña téye daara ji nag ñañ ca wuutu nag nañ leen jàppale. Ay waaye sëriñ bi maa ngi koy tàmbalee sama bopp, gone yi nga xam ne ba ñey xalaat Italie, ñey xalaat Espagne, ñey xalaat Touba, ñey xalaat Matam, ñey xalaat fenn fu nekk, ñoom xalaatu lu dul dundal ndonal seen maam lii ci jàng ak jàngale. Ba ku fi ñëw doone anamu, ñooñu itam nun leen ci wuutu nag, nan leen jàppale, nan leen jàppale, xam ne lépp lu ñuy defal sëñ mbiri na nag ci xeetu teraanga dara jiitu ci dimbali leen ci liñ mënta ñàkk, dara jiitu ci lu ñuy addiyaale sëñ mbiri nag, fexe ba daara yooyu sax ak di leen soññi nag, même ku leen amul loo leen jox it, boo leen gisee na nga leen soññi, waaw góor a waaye, ndax waaw góor sax dara tax seen moral gën a yëkkatikuwaat, waaye ignoré leen mel ni defuñu dara ëpp naa def. Nañ leen di woo, di leen sant, di leen gërëm, même ku amul loo leen jox it, boo leen gisee sant leen, gërëm leen, soññi leen. Ku am nag loo leen jox lu néew néew nga dugal ko ci biir daara ji, ndax kat ñoo jaar suñu diggante ak ku xas, ñoo jaar suñu diggante ak layoo buñ nara na layoo ak si mbiri na ëllëg. Mooy ñi samp, ñi taxaw ci daara yii, ci Daaru Salaam ak ci Mirina gii ak ci Tayba yépp, ñoo jaar suñu diggante ak layoo buñ lay naan layoo ëllëg. Kon daayira bii may ñaan mu nekk confédération wala fédération daayira Sëriñ Mirina, seen programme da ngeen ca boole, da ciy jiitu sax mooy daara yi. Et xale yi dégg ngeen li ñu wax, maa ngi ñaan la tàmbale ci sëñ Dame Fati ba ci sëñ Manumbe, kenn ku ci nekk maa ngi sàkku ci yow ci bisub sëñ Mirina bii Maa ngi jóg di sàkku ci yéen ci bisub sëñ Mirina bii, maa ngi koy sàkku ngir Yàlla, kenn ku ci nekk na nga joxe ndigal say taalibe ñu bokk ci biir fédération bi. Maa ngi koy ñaan, maa ngi koy yelwaan ci bisub sëñ Mirina bii, di ñaan képp koo xam ne li tàmbale ci sëñ Dampaati ba ci sëñ Mënnumbe, kenn ku ci nekk tàmbale sa
Bul ko naw lu mu rëy rëy, sëñ bi na attan na ko. Waaw, leen ko ñëw leen nag ma seetaan ma ñeet xool, ndax li ma waxal rek, jàpp naa ni lii fi ñëw mat na 100 000 francs. Jàpp naa ni sëñ Xaadim bàyyi sëñ Njeqale mi toog war a jaajëfal nag mbooloo mi, def ay seere ci gaay yi ak jaayante bi ñu def ak rafetal kàddu yi nga xamante ni moom nga wax ak dëggal ko ba nit ñi mën koo gëm ba mën koo liggéey. Sëñ Ba ma sëñ Mamadou, bismillah.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbooloo mi fi dajee mépp, kenn ku nekk ci sa turu bopp ak sa sant bopp, di ko def nag ci ndigalul sunu kilifa nun ñëpp, Sëriñ Ousmane Syll, xalifa Sëriñ Mirina, di sàkku ñëpp ñaan mu gën fay yàgg te ànd ko wér. Nan ci Yàlla dimbali ngir jëmmam, bàyyi na ko fi ba ca kanam. Di yëkkati sama kàddu ci ndigal rakkam Sëriñ Deqale Syll mi nga xam ne ngi toog ci sama gannaaw. Wax ji nag du gudd, ndax li fi jaar wax lépp ñi jiitu wax nañ ko. Bu dee ci wàllu autorité bi, ñi ci war a wax wax nañ ci li ci war a wax lépp. Bu dee ci wàllu sët yi, ñi ci war a wax wax nañ ci. Bu dee ci wàllu soññee, li ci Xaadim Syll wax doy na sëkk. Yàlla na Yàlla defal ak dégg ak mën a topp. Kon wax ji du gudd, moo di ne Sëriñ Ousmane, ginnaaw bu mu sante Yàlla sunu borom, julli ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xadim, mi ngi sant njaboot si mbir na gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn. Ndax gis na ni bi mu nekkalee Sëriñ Mirina ba léegi, na xam Mirina daal nañu liggéey, waaye seen liggéey gën naa dox ca kanam bu baax a baax. Loolu nag nuy donc ci sant, ndax jàpp nañ ne dara mayu ko lu dul dafa nangoo ña ko jiitu woon rek. Moo tax faaw bu taxawee ñëpp nangul ko. Ñuy ñaan taxawaay bu yàgg lool. Ndigal li nga xam fi nekk nag moom la joxe, wax ne naa ko yëgal ñëpp, mooy lii Xaadim si doon soññee rek, muy fédération Sëriñ Mirina. Ndax nun ñëpp, waxuma ne nu ñu di ay sët ak sëtaat yi, waaye ñoom ñi di ay doom sax, kenn amul ci sa bopp dara, kenn mënu ci sa bopp dara. Lu ci waaye am nit doomu aadama defal ko ko jëmi Sëriñ Mirina tax, Sëriñ Mirina tax mu def ko. Kon buñ sampee fédération Sëriñ Mirina, joxale ci ndigal ne fépp fu waaye yaakaar ne Sëriñ Mirina, na nga ci def sa loxo sa kem kàttan. Loolu na ko ñëpp yóbbaale. Ah, kër Sëriñ Mirina nag ñetti bànqaas yi rek la, mooy baay, mag, rakk, taalibe. Man nag maa jaayante fii ci biir baas bii, wax ne man maa tuxoo ci biir njabootu Sëriñ Mirina fekk taalibe yi. Loolu lay gën di dëgëral. Maa fas yéene nekk seen président yéen ñëpp, bépp taalibe bu yaakaar Sëriñ Mirina, maa fas yéene nekk sa jëwriñ. Maa fas yéene nekk it jëwriñ yi sama mag yi nga xëy ni maa ngi ñoom ñoo bokk Sëriñ Mirina di ngir liggéeyal ko. Maa fas yéene nekk it jëwriñ ñi ndaw ñi nga xëy maa leen mag ci kër Sëriñ Mirina wala ma jur leen ci. Kon lépp dara wàccu ma ci. Maa ngi fas yéene daayira bii ñu tudde fédération Sëriñ Mirina, ma de ku ñëw fekk ma ci, ku dem bàyyi ma ci, du ma ci jóge mukk feek maa ngi noyyi. Ndax man xamal naa sama bopp ne su ma mënee yónni doomu aadama mu dem, wala ma jël alalam faj ko sama soxla, jëmi Sëriñ Mirina tax, waaye bu amutoon du ma ko sañ, du ma nekk sax ba di ko am. Kon mun ma def leen delloo ko loolu, du njëkk lool rek. Sëñ Mbay, dégg naa li nga wax ci Mirina ca kanam. Tubaarkàlla, jërëgee jërëgee, jàmm ngeen, jàmbaar ngeen lool. Waaye Mirina ca kanam ak fédération Sëriñ Mirina yépp dara génn ci Sëriñ Mirina. Kon nañu bokk daje waxtaan, seet lépp loo xaye nii dana gën a taaral Sëriñ Mirina ci barabam bii, ñu aw ca loola. Baye Ousmane moom wax na ne amut lu muy bëgg, amut lu muy bañ, amut lu muy jiiñ, amut lu muy ñoddi, lu fu njabootu Sëriñ Mirina aw rek ma nga foofa. Kooku moom wàcc na, noppal na nu. Li des nag noo ko yoral suñu bopp ci suñuy xaar ak suñuy jëf, nan góorgóorlu ba lépp aw ci yoon. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla defal nu teew fi déwén nun ñëpp, kenn bañ a manqué.
Kàddu yi mat na, rafet na, tabaarakallaa. Yow ku ne xam ne ni yaay jëwriñ, ndax noonu ni nga nungule sa baay bii di sëñ Ousmane, noonu nga nungule woon sa baay ba sëñ Touré, te ñëpp xam nañu ko. Kon fa tabaarakallaa, ah, say rakk a ngi noonu, jàpp naa ne say rakk gëm nañ la te sopp nañ la it, waaye say mag yi jox nga leen cër. Xanaa fiñ ci dolli rek nu sant média bi nag, buñ noppee ñu jox bàyyi sëñ Jeqale mu ñaan. Waaw, média bi nag mu ngi sant Ndigal TV di média bi nga xam ne ci Serigne Cheikh Ndigal Fall mooy ki ko moom, ki ko indi yore ko mooy ku sëñ Mor Thiam ak ku ñuy wax mooy rapporteur bi, ki nga xam ne moo yore caméraman bi di Assane Ngom mooy caméraman. Waaye suñu frère bee di sëñ Gora Ndiaye Jant bi FM. Kon nu ngi sant ñëpp di wax ñëpp yàlla na fi teewaat na gën a déwén. Jàpp naa ni daal, ah, kenn ku ne li nga fas danga ko am.
والآل وصحبه في الحال والمآل، وارفع جميع الصلوات اليوم لك وجنبني العدا واللوما. يا ربنا صل صلاة خائلة بيني وبين كثرات جائلة. يا ربنا صل صلاة هائلة بيني وبين كثرات جائلة، مع سلام جالب لي ما أحب، مزازعا لغيرنا ما لا نحب، على وسيلتي إليك أحمدا ولا لوالصعب وعمري أحمدا. يا ربنا صل صلاة ذاهبة بكل در مع سلام ذاهبة، لنا سعادة وربحا وسعا. يا مغنيا قد كنت لي بتوسعا، على الذي به تقود للغرد بلا عدا ولا أذى ولا مرد، سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمال. يا ربنا يا من تعالى عن سنا أن يسل كل شهر وسنة، مع سلامك على المشفع من خاد لي محجل كل مدفع، سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. واكتب له في كل ما مني صدر من
Cheikh Ibra la ilaha illallah.
Yegg si leen ak jàmm fii ci ndigal tv.com. Yéen a ngi ci biir di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Ndigal tv.com di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Serigne Cheikh Ndigal Fall ci doxiinu Baye Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara weeru koor ak joxe ndogu Baye Fall, di leen wan cantake màggal ak ay sikkaru Samfal. Ndigal tv.com dara duutu leen ump ci doxiinu Baye Fall. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.
Illallah.